Noo ngi màggal Borom bi taala wa tabaarak, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan Borom bi jéggal ñu suñuy njuumteeg suñuy rëcc-rëcc. Noo ngi julli ci ar rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm ak i saxaabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi tënku ci qissatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam ma al ansaar baada gazwati Xunayn, muy taxawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook waa Madina ci jamono bi ñu xaree xare Xunayn ba pare. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu dénkee suñu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Jàngat yi ñuy def ci diggante yonent bi ak ansaar, dafa am luñ ciy jàngee lu bari, te dinañ ko gis ci biir xutba bi. Alimaamul Buxaari ak Muslim dañoo nettali benn xadis bu daw yaram buy jàngale màggug jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nan la yonent bi doon doxalee su jafe-jafe amee. Xam ngeen ni atum juróom-ñetteel ci gàddaay bi, bi yonent bi defee Madina 8 at, dañoo dem ngir ubbi ji Makka. Bi ñu demee Makka, Yàlla dogal na am ci saxaaba yi ñu dugg ci islaam. Bi ñu duggee ci islaam, lu ëpp 2000 ci waa Màkka dugg nañ ci islaam, fekk si ña duggoon ci islaam. Waaye ñoom ay gan lañ, dañuy doog a tuub. Dañoo tuub dugg ci islaam. Yonent bi jógeegul Màkka sax, boroomam xamal ko ni dana jaar Xunayn dajeek waa Xunayn. Te xam ngeen ni Xunayn dëkk la bu naqaree xeexee, ndax dëkk bi ay montagne ñoo ko tiim, mu def ay pax, def ay làqatukaay. Waa Xunayn ku mus a dajeek ñoom rek danañ la gañe, ndax fi ñuy làqatu ba rey la dafa yomb. Loola mooy xissa bi ngeen di dégg. Xunayn amoon nañu benn garabu siddéem bu mag a mag boo xam ne waa Xunayn saa bu ñu waree xare suba sa dañuy wékk seen jaasi ñoom ñépp foofa mu fanaan fa. Bu ñu xëyee jël ko yéeg ci montagne yi, ñii ci pax yi, ñii ci garab yi. Su ko defee kuy xare ak ñoom booy ñëw ci suufu montagne yi nga mën a jaar yow, ñoom ñu tiim la di leen fett balaa ngeen jeexal ruq bi ngeen di jaar pour génn, daanaka ñu dominer leen. Mu nekk mawqifa saaba, nekk bërëb bu metti, te yonent baa ngi ànd ak 8000 saxaaba ci waa Madina ak 2000 yi nga xam ni jóge nañu Màkka, nekk ñuy doog a tuub. Toogaguñu sax 2 fan xare am, ñu ñëw bokk ci xare boobu. Loolu mi ngi amoon ci sawal sana thamina min al hijra. Keroog bi jullit ñiy dem Xunayn, xam nañ ni Xunayn ñu naqaree xeexal lañ, waaye tuubeen yu bees yi ñoom la ñu xamoon ci cosaan mooy ni waa Xunaynu doon def, mooy balaa ñoo xeex ñu ñëw zaatu anwaat wékk fa seeni jaasi. Loola moo sababoon ñi doon doog a dugg islaam zaatu anwaat, ñun tam ñu wékk ci suñuy jaasi comme ñee ni ñu ko amee. Yonent bi ci la waxee waxam ju siiw ja: allahu akbar, innaha sunan, wallahi innaha sunan. Ci la yonent bi waxee waxam ju siiw jooju ne cëy waay, dëgg-dëgg mbir yi daal ay sunna la yuy toftaloo rek, ay nit di ko def te xamuñ. Loolu nag bi ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam ne leen: wallahi qultum kama qaala banu israila la Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Nitu Muusa yi dañoo ne woon Muusa utal ñu ay yàlla comme ni Saamiri ak njabootam amee yàlla. Waaye en tout résumé, fi ñu jëm du foofu, mooy Bi xare bi déparé, waa Xunaynu dañoo dominer jullit ñi, xeex bu metti. Wa yawma Xunayni id ajabatkum kasratukum fa lam tughni ankum min Allahi shay'a. Jullit ñi dem nañ ba daanaka dañoo daw ndax metti bu xeex bi metti, ñi dee bari. Ci la yonent bi résisté, toog ci baglaam boobu naan: taalaw ya muslimun, ana Rasulullah, ana Ibnu Abdul Muttalib. Keroog Abbas moo téye ci lahabu baxla bi. Jullit ñi doog a ñëwaat. Bi ñu xeexee gañe, nangu li waa Xunayn am yépp, muy alal ju bari. Ansaar am ci ay nit ñu dee. Waaye bi xeex bi jeexee, bi yonent bi séddale li ñu gañe ci xeex bi, keroog yonent bi daanaka ñi mu jox ci ñi yàgg ci islaam bariwuñ. Yonent bi dafa jël alal ji séddale ko diggante ñoom Abu Sufyaan ak Uyayna ak Aqra ibn Xaabis ak Suhayl ibn Amr, ndax ñooñu ñooy almuallafatu qulubuhum, ay kilifa lañ te dañuy doog a dugg ci islaam. Yonent bi bëgg leen dalal seen xel, jox leen lu bari ci alal ji. Te xam ngeen ni bu ngeen demee ci buntu azaka, borom bi nee na bu ñuy jox azaka nañu jox almuallafatu qulubuhum. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël mbir mi séddale ko. Waaye seytaane liggéey, te seytaane noonu lay def, saa bu amee occasion bu mu mën a jaxasee aw nit da koy def. Bi yonent bi jëlee alal bi séddale ko jox ko ñële, te ñële nekk ay mbokkam dëkk Màkka, yonent bi jóge Madina ànd ak jullit ñi ñu ñëw, yonent bi sédd leen ko, xelu waa ansaar leneen tàbbi ci. Li ci tàbbi mooy pourquoi yonent bi di jox ñee bàyyi ñu, ñun ñoo gën a dee ci xare bi, suñuy nit dee nañ, seen jaasi ñu ngi nii, deret yaa ngi toq. Ndeysaan, bi ñu waxee loolu yonent bi déggul wax ji. Waaye Saad Ubaada bi mu déggee li waa Madina wax, moom it xolam neexul, ndax kilifa la ci Madina. Bi mu déggee wax ji, Saad ñëw ci yonent bi nag ngir leeral ko li waa Ansaar wax. Bi Saad ñëwee ne yonent bi: ah, waa Ansaar mer nañu de, ndax ni nga séddalee yëf yi, kenn ku nekk ma ngay wax ci xolam naan lan moo tax yonent bi séddale jox waa Màkka bàyyi waa Madina, te waa Madina nga ni seen jaase yi mi ngi toq deretu yéefar yi. Ku nekk ci waa Madina jàpp loolu. Yonent bi ne Saad: loolu la ñu wax? Saad ne ko waaw waaw. Mu ne ko yow loo wax? Saad ne ko li samay mbokk wax laa wax. Allahu akbar. Lii mooy nit ku dëggu. Su neexoon Saad mu ñëw ne ko noo ànduma ak ñoom, mais daf ko ne man ak samay mbokk ñoo far. Ndax moom it ni mu gisee mooy ni yonent bi séddalee waru ko woon séddalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ne ko dawal nga dajaleel ma waa ansaar yépp ci Saqiif. Saad daw ne waa ansaar na ñépp génn, ñi xare ji woon, góor ñaa jigéen ñi, dajaloo leen fii ngeen toog, yonent baa ngi ñëw, dina leen leeral lu tax wala mu sédduñu. Mbokk yi, bi gaa yi dajaloo, yonent bi woo Abu Bakar, woo Umar ak lenn ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Yonent bi ñëw taxaw bi gaa yi dajee ne leen: maa xadiisun balagani ankum? Waa li may dégg ñuy wax mu jóge ci yéen, lan moo ko sabab? Yonent bi tëbul rek àtte de, mais da leen a posé waat question pour ñu tontu mu leer ci boppam. Bi mu waxee ñépp noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak ñoom wax bu dalal seen xel, nooyal seen xol, tuur seeni rangooñ, jooy leew leen. Keroog as-sahabatu ridwanullahi alayhim axdallu lihaahum bi dima, ñoom ñépp ndeysaan bi dumoo dañoo jooy ba seen sikkim yi rot ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg jëfandikoo baat yu am solo ne leen: yaa ma'shar al ansaar, ma maqaalatun balagatni ankum, ma maqaalatun balagatni ankum.
Alam ajidkum dullaalan fa hadaakum Allahu bi. Alam takunu mushrikina taa'ihina daa'iin fa hadaakum Allahu bi. Wa kuntum mutafarriqina fa allafakum Allahu bi. Kuntum mutafarriqin mutanaaxirin yaqtulu ba'dukum ba'da fa allafakum Allahu bi. Wa kuntum aallatan fa agnaakum Allahu bi. Wa kuntum fuqaraa mu'damin laa maala lakum fa agnaakum Allahu bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: ay yéen waa Ansaar, lan moo waral kàddu gi ma dégg ngeen di ko wax? Kàddu googu neexul yonent bi, ndax dafa mel ni yonent bi dafa jeng, te yonent mënul jeng, ndax loolu la wax ji nuru. Pourquoi mu sédd ay mbokkam bàyyi ñu? Su doon nitu ordinaire boo ko waxee amul problème, mais ku toll ni yonent nga àtte ci moom te xamoo lu tax, loolu mun na la yóbbu safara. Yonent bi ni leen: waa Ansaar, wax ji may dégg, lan moo tax ma di ko dégg? Xanaa nekku leen woon ay yéefar yu réer lool, Yàlla jubal leen ci sama sabab. Allahu akbar. Alam takunu dullaalan fa hadakum Allahu bi. Ndax réeru leen woon, nekkoon ay ceddo, Yàlla jubal leen ci sama sabab. Ndax nekku leen woon ay bokkaalekat, réer, Yàlla jubal leen. Ñu tàqalikoo nga woon, yéen waa Ansaar, juboowu leen woon, ñii bokk Aws, ñii bokk Xasraj, ngeen di reyante guddeeg bëccëg. Yàlla ci sama sabab la jaarale ngeen juboo nekk benn, fa allafa bayna qulubikum. Ne leen ngeen tàqalikoo, kenn du tudd moroomam, Yàlla sabab ci man la jaar. Ngeen ñàkkoon, amu leen woon dara, waaye Yàlla jaarale seen ak am-am ci sama sabab. Mbokk bi yonent bi waxee lii sallallahu alayhi wa sallam, waa Ansaar ñépp noppi. Baat yi yonent bi di wax di dugg ci seen dënn, di yëngal seen xol. Moo tax saxaaba yi kenn du ñoom, Ansaar kenn du waa Ansaar. Al ansaar ansaarullah, hum alladina tabawwa'u ddaara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim. Mbokk, yonent bi wax ba pare noppi, waa Ansaar toog na cell comme nii ngeen def. Yonent bi ne leen: quulu li shay'an, tontu leen, tontu leen ma. Ñu ne ko: Allahu wa rasuluhu aman, Yàlla day ak yonentam ñoo gën a mën a dimbale. Yonent bi topp leen di leen wax, ndeysaan waa Lansaar noppi, ndax yonent bi wax na leen lu jooyloo seen xel, tooyal seeni bët. Xoola Ansaar yawma Buaas, nga xam ni mbokk, Xasraj ak Aws la fa dee ëpp na 100,000 nit. Bi yonent bi ñëwee, Yàlla dogal ñoom ñépp ñu nekk benn. Moom la ko borom bi daan: law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Yonent bi ne leen: maa yamnaukum an tujibu, tontu leen ma. Ñépp ne tekk sëgg, seen rangooñ yi tuur ñépp, ndax wax ji yonent bi xam nañ ni yonent bi wax na, te ci xaal bi mu waxee wax ji tedd sedd na, rafet na, waaye xolam neexul, te bëgguñu lu naqari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne leen: kon ma tontu leen. Ñu ne tekk. Yonent bi ne: ama wallahi law shi'tum la qultum fa saddaqtum wa suddiqtum, atayna mukaddaban fa saddaqnaak, wa maxzulan fa nasarnaak, wa taridan fa aawaynaak, wa aailan fa waasaynaak. Yonent bi ne bu leen neexee ngeen tontu wala ma tontu leen li ngeen ma waroon a wax. Xam naa seen xel yi li ci nekk mooy ngeen ne yow yonent jóge nga Màkka ñëw Madina, say mbokk weddi la, ñun ñu ñëw dëggal la. Te su ngeen ko waxee dëgg la. Ne leen mën ngeen maa wax ne bi ngay jóge ci say mbokk dañ laa suufeeloon, toroxal la, nga ñëw ñu yëkkati la. Mën ngeen a wax ni say mbokk dañ laa dàqoon, ñu ñëw ngeen fat ma. Mën ngeen a wax ni damaa ñàkkoon, ngeen jox ma, ma am man ak samay saxaaba. Bi yonent bi waxee loolu, mbokk yi, ñoom ñépp jóg taxaw noonu, yëkkati seen jaasi ne: balil mannu alayna lillahi wa rasul. Mbokk yi, waa Ansaar kenn du ñoom. Loolu bi ko yonent bi wax, suufee ak bëgg a dalal seen xel moom moo tax mu wax leen loolu. Bu paree ñu doog a comprendre lan moo tax yonent bi def loolu.
Ne leen nag: ama tardawna an yadhaba annaasu bi siyaahi wal bair wa tadhabuuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila rihaalikum? Ne leen waa Madina, xanaa du leen doy waa Makka yóbbu alal dem Makka lekki ko, yéen ngeen yóbbu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom rek? Waa Madina tëb jooyandoo. Allahu akbar. Mbokk, lu daw yaram a ngi nii. Moo tax boo demee Madina ci ngay yëg li yonent bi yi liggéey Madina. Mbokk yi, waa Ansaar kenn du ñoom. Xool leen, yonent bi ne ñen ñële dem yóbbu àdduna, yéen ngeen yóbbu ma man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ni alal ji man maa ko ëpp doole ci yéen. Saxaaba yi, góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp di jooy. Yonent bi ne: lawla alxijratu la kuntu imra'an min al ansaar. Jooy ne: wallahi, bu dul woon ak gàddaay gi ma gàddaay te sharia tax, kon ci waa lansaar lay bokk. Lawla alxijra la kuntu rajulan min al ansaar. Mbokk yi, mu waxaat leen wax bu waa ansaar di bàkkoo ba léegi, ne: walaw salaka annaasu waadiyan wa shi'ba la salaktu waadiya al ansaar wa shi'ba. Ne leen su nit ñi jëloon ay yoon jëm ci ay àll ñibbi, man yoon bi waa ansaar jaar di dem booba laay jaar. Mbokk yi, jooyoo yi nag, Umar ibnu Xattaab mënatul tee boppam, Abu Bakr, Saad ibnu Muaz, jullit ñi di jooy. Keroog dañoo jooy Madina ba Madina mel ni xiin woo xamante ni kenn xamul, mbokk, lan lay nuru. Mbokk yi, yonent bi waxaat beneen wax bu jooyloo waa ansaar, ne leen: al ansaaru shi'aarun wannaas disaar. Ne nit ñi suñu doon ay mbubb laa koy misaalee, waa lansaar ay grand mbubb lañ yu tiim yaram, tëj ko, dara feeñ. Mbokk yi, yonent bi wax lu daw yaram. Ñaan bi mu leen ñaanal nag, amul keneen ku ko amaat ci ginnaawam. Waa Màkka amuñ ko, amul xeet bu am ñaan bi waa lansaar am. Kon yonent bi fay na leen ba mu daj, ne tàllal loxoom asamaan, ne: allahumma arhamil ansaar wa abnaai l ansaar wa abnaai abnaai l ansaar. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: Yàlla, yàlla na nga yërëm waa lansaar, yàlla na nga yërëm doomi waa lansaar, yàlla na nga yërëm ay sëti waa lansaar. Mbokk yi, ñaan bii la waa ansaar di bàkkoo ci kullul aalam. Waa ansaar, waa Madina, dañuy wax ni ñun la yonent bi ñaanal ñaan gu mu ñaanalul kenn. Waaye ñoom it dañoo def mbir. Mbokk, bi ñu sonalee yonent bi Màkka, kan moo ko dimbale? Waa lansaar. Bi yonent bi jógee bay al aqaba al ula, bay al aqaba saaniya, ñan ñoo ñëwoon? Waa lansaar. Ñoom ñoo ñëw, ñoo taxaw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: sa kanam, sa ginnaaw, du ñu la bàyyi benn yoon. Wallahi mbokk yi, xool leen ci xare Badr, mawqifu ansaar ci xare Badr, ngay xam ñan ñooy waa lansaar. Waa lansaar xeet lañu bu mënoon a xeex, mën nañoo toog ay fan du ñu lekk ndax xeex. Mbokk bi, yonent bi waajal gazwatu Badr, nga xamante ne daanaka ñëw na avant ñuy dem, te muy première xeex, yonent bi daf leen a taaj, wax ba pare laaj xalaat. Abu Bakr jóg ne ko: dañoo ànd ak yow, suñuy alal, suñuy doom, ngir dimbalanteeg yow, ngir dimbal islaam. Yonent bi noppi. Umar jóg wax li Abu Bakr wax, ne wallahi dinañ jàpp te duñu bàyyi. Yonent bi toog ba jàgg ne: tontu leen ma. Abu Bakr wax na, Umar wax, yonent bi ne: tontoogu leen, tontu leen ma. Ndeysaan, Saad ibnu Muaz, sayyid bani ansaar, ci la jógee ne: laallaka turiduna ya rasulallah. Ne yonent bi dafa mel ni ñun waa ansaar nga bëgg a waxal. Yonent bi ne: eey naam, yéen laa bëgg a dégg, ndax ci seen dëkk leen nekk, seeni doom ñooy xeex, ci seen dëkk la ñuy xeexee, il faut ma dégg seen appréciation. Keroog Saad ibnu Muaz dafa jóg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ba la nit ñi bàyyee ñoo la jàpp, ba lu néew gëmee la ñun ñoo ñëw gëm la, ba nga jaaxlee ñun ñoo la yiir, li ñu mën yépp def ko ci yow. Ne la wóor ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne am na ko soo àndoon ak ay nit dem ba ci géej, mënatoo jéggi, mënoo dox, ñun waa ansaar danañ dugg ci géej gi raam, mu nekk pont, nga jaar suñu kaw jàll. Allahu akbar. Danañu nekk pont ba mel ni ay gëléem, nga jaar suñu kaw jàmm. Wallahi ya rasulallah, Laa naqulu lak kama qaala banu israila li Muusa idhab anta wa rabbuka faqaatila inna hahuna qaaidun walakin naqul imdi anta wa nahnu nuqaatil. Allahu akbar. Saad ne yonent bi du ñu wax li banu Israël tontu woon Muusa ne ko demal yow ak sa borom, waaye ñun dañ la naan àndal ak ñun, yóbbuñu ñu ànd, foo dee ñu dee fa, fu ñu dee nga def. Yonent bi doog a jóg nag ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Saxaaba yi doog a jóg. Mbokk yi, fii la ansaar toll ak yonent bi. Waaye li gën a rëy li waa Madina am mooy respect la yonent bi wax nañ leen ko jox, ndax dañu koo yeyoo, dañu koo yelloo. Mbokk yi, yonent bi jooy, saxaaba yi jooy, jotaay bu mel noonu ñoom ñépp ñu ne radina an narjia bi rasulillah. Xale yi di ko way daw seen kër, ay xale yu am 10 ans, ku nekk naan radina an narjia bi rasulillah, radina an narjia bi rasulillah. D'accord nañu ñibbi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi fan la faatoo? Madina. Fan la passé dundam? Madina. Kon bu waa Màkka ñii doog a nekk yéefar tuub, bu ñu leen joxee alal ñële seytaane bëggoon a liggéey, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dindi ko nag ne leen waa ansaar, ñu naa mu ne ko innakum sa talqawna baadi athara fasbiru xatta talqawni ala alxawd. Allahu akbar. Ne waa lansaar, jamono ngi ñëw, nit ñi danañu jël àdduna di ko njëkkante. Yéen waa lansaar muñ leen, bu leen xëccoo àdduna, bu leen xëccoo alal, bu leen xëccoo dara, muñ leen ba ngeen dajeeg man ci déggu Kawsar. Ban xeet la ko yonent bi wax? Waa ansaar. Fasbiru xatta talqaw nii ala alxawd, muñ leen ba ngeen dajeeg man. Loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ni Madina kenn du fa for for def sa poos, kenn du ko def Madina. Madina doo dox romb garab biif ko, déedéet, ndax yonent bi moo ko xormaal sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, taxawaay bii saxaaba yi am, ndax am na keneen ku am bu toll noonu? Amul ci kaw suuf. Kon ku dul saxaaba yi, mbokk, doo dara, kenn nga ci nit ñi. Loo baax baax baax, surtout sëtaati ansaar ñoo la gën, surtout sëtaati saxaaba yi ñoo la gën. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, ñu xam yonent bi mooy kan, ñu xam lan la yonent bi liggéey, waaye ñu xam saxaaba yi ana nan la ñu meloon. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wala yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wala yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt, falaka alhamdu ala ma qadayt. Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di fàttali, di fàttali sama bopp, ñëw leen ci sunna. Wallahi billahi tallahi, ku topp ku dul yonent bi juum nga. Ku topp ku dul yonent bi ci bakkan nga ko toppe. Xoola ma ñii yonent bi yar ni ñu mer, muy waa ansaar, xoola ni ñu mel, xoola waa Màkka ni ñu mel, xoola saxaaba yi. Kenn ku nekk ci ñoom yonent bi dalaa jaraloon sa bakkan, te taxul ñu ëppal, taxul ñu bokkaale, taxul ñu bidaa. Mbokk, wallahi sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Te loolu biidnillah mooy continuer. Ndaw ñépp sunna dina leer ci seen bopp, ñu xam ana kan mooy Rasulullah. Topp bi ñuy topp nit ñi dafa bari, te dañ leen di nax, di lekk seen alal, di leen nax, di leen gëmloo leen du dul dëgg. Loolu bu ko kenn nangu, ndax mbokk yow rek sa bàmmeel yaa fay dugg. Ki nga naan sa sëriñ mënu la faa fekk, bal moom sax moo la jiitu wala mooy topp sa ginnaaw. Ki dee ba pare, boo yaakaaree mu garanti la, fa la dof tàmbalee. Ñun nag ci loolu la ñuy liggéey, yee xel yi, yee xol yi. Bu yaboo na ñëpp mer ba dee, qul muutu bi gaydikum insha Allah, sunna mooy féete kaw. Qumu ila salatikum.